Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Mbir mi doy waar nag moo daal di xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Ngor, ndax ay manifestation ñoo fa daal di amoon rek ba daal di benn xale bu jigéen nag ñu tiire ko li nga xamante ne nag moom mooy balle réelle. Jamono ji ñu ngi ko évacuer nag urgent. Ñu fàttale nag village bu Ngor nag jamono ji nag coow la métti na fa lool, ndax boobulee marche rek amoon nañ ko niki fan yi ñu génn rek, ginnaaw bu ñu ne rek dañoo jël seen suuf soosu ngir jox ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy gendarmerie, ñu def ci seen brigade. Mbir mu nu mel nag la xale yi ne lànk ba tëdd ci suuf rek ne daal di daal taxoon nag mu jur ab li nga xamante nag moom mooy affrontement, maanaam daal ab xeex yu métti métti ci diggante nag ndaw ñi ak ñi ndaw ya faree ca diwaan bu Ngor, bokk ci mouvement bi ñu gën koo xam nag ci Ngor Debout. Ñoom nag ñoo def boobule manifestation rek ba tax nag ñu daal di tirer ab balle réelle rek ci ab xale bu jigéen. Jamono ji nag ñu ngi ko évacuer fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital bu Ngor Jaara, ci hôtel bu Ngor Jaaraama. Xamaguñ nag mbir mu ne mel. Bu ñu sukkandiku ba tey ci nga xamante ne nag moom mooy Souley Mbeng, nekk adjoint bu maire ba nag, bañ ci ab jokko téléphone bi doxoon ci diggante ma ko Presse Afrique rek, moo daal di xamle mbir mu nu mel. Ñu fàttali leen nag mbir moomu nag wàllum litige foncier daal moo taxoon rek ñu daal di mer ba futu nag population bu Ngor ak gendarmerie ne ñu ki defoon nañ nag ab marche ca jamono ji nag, ca jamono ji ñu weesu woon, wante nag mujjul woon fenn. Ci loolu nag président bi di Mamadou Ndiaye nag mu ngay woote rek ngir ñu bàyyi nag yooyu les manifestations, ndax li nga xamante ne nag moom mooy victime ba fa amagum rek jamono ji tàllawul ak benn yoon teranga Sénégal. Ba tax nag ma ngay dànkaafu bu baax presse bi niki samedi bi ñu génn rek ngir ñu daal di bàyyi seen xel ci mbir mu nu mel. Wante nag ma ngay ñaax bu baax nag gouvernement Macky Sall nag mu daal di rek àddu ci mbir mu nu mel, mbir mi nga xamante ne nag jamono ji ñu ngi ci waajay organisation li nga xamante ne moom mooy cérémonie religieuse ak yenn manifestation culturelle yi nga xamante ne nag namu nañ ko amal foofu ca diwaan bu suuf ca seen suuf sooli nag. Moo waral nag jamono ji nag ñu mer ba futtu rek doon def ab manifestation. Muy fàttaliku nag foofu nag ma nga ca teranga lébu ji, ndax lu toll ci 17 at ngi nii rek ñu sacrifier leen te ba léegi kenn joxul leen rek lenn ci ay ndàmpaay yoo xamante ne rek warloo na ak seen diggante ak
Xale bu jigéen boobu nag, ginnaaw bi nga xamee ne ay rumeur daal dinay jóg ci ne dafa mujj décédé, loolu nag mel na ne xibaar bu wérul la. Nee nañ nag mujjul décédé, waaye nag dafa am ay gaañu gaañu yu metti.